Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek rapport bi Cour des comptes daal di fësal. Kii di soxna Aminata Touré ne nag nañu daal di daan rek ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu dénkoon nag gestion Covid 19. Di kàddu kii di soxna Aminata Touré, moom ci jëmmi boppam rek mel na ni daal dafa bëgg accélérer li nga xamante ne rek moom mooy suñu justice, ginnaaw révélation yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci rapport bu Cour des comptes ci gestion des finances bu Covid 19 ci diirub 2019 jàpp 2024. Ki fi nekkoon ancien premier ministre di Aminata Touré nag daat nay wax indignation, ne na bu fekkee ne nag ñi nga xamante ne rek ñoom lañ ca war a topp, rawatina nag jamono ji ñi nga xamante ne rek xam nañ leen, yëf yi daal dina yéex lool nag ngir justice daal di def liggéeyam. Te mbir mu nu mel nag jaaxal na ko, lu tax rek mu daal di yéex ginnaaw bu ñu découvrir ampleur bi nga xamante ne rek ak yenn irrégularité yi ca amoon. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di soxna Aminata Touré daal dina koy yëkkati nag ni ki tey ci dimanche ci émission bi ñu duppee Objection foofu ca Sud FM. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax bor bi nga xamante ne rek jamono ji xamaluñ ko Sénégalais yi, mu toll ci 4000 milliards ci suñu koppar. Jot na nag ñu daal ci indi ay leeral, ndax lii di Cour des comptes daal dina koy dëggal, FMI tamit daal di dëggal boobule bor mu nga xamante ne rek kenn mësul koy yëkk, mësuñ koy waxtaanee ci ay conseil des ministres, rawatina nag ci seen coalition ba woon di Benno Bokk Yaakaar. Ne na moom ci jëmmi boppam rek noonu rek la ko daal di yëggee. Bu fekkee ne rek li ñuy xumtoo nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu am na nag, kon nañu daal di rek accélérer justice. Waaye nag na muy doxee daal dafa daal di yéex lool, ndaxte nag mbir mu nu mel faw rek ñu daal di xam. Moom directeur su campagne bu Macky Sall ci atum 2019 nee na nag jot nañu accélérer li nga xamante ne rek moom mooy yëf yi, bu ko defee ñu gën a ñoŋal bu baax pôle judiciaire financier bi nga xamante ne rek rythme ba muy doxee nag nee na daal dafa daal di yéex lool. Di kaddu kii di soxna Aminata Touré, mu daal di cay yokk nag exemple dossier fonds Covid bi ci rapport bi nga xamante ne rek Cour des comptes daal di war na koy fësal public ni ki 22 fan ci weeru août ci atum 2022. Mu nekk ab document boo xamante ne rek nee na jamono ji nag mi ngi ci diggante loxo procureur ci atum 2023 ba nëgg ni amul benn évolution boo xamante ne rek fësal nañ ko. Mu nekk illustration bi wane ne nag ni nga xamante ne rek moom la système judiciaire bi doxee dafa daal di jeex lool. Mu nekk mbir moo xamante ne rek position boppam la di soxna Aminata Touré daal di nay fekk ji rek naataangooy parlementaire, rawatina nag yu parti Pastef yi nga xamante ne rek ña ngay sàkku ci yoon mu daal di wéyal nag boobule liggéey ci crime économique yi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci suñu réew bi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.